Noppale rapido moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaaña amul baaga. Turbine yéen kaay nan man xanaa doo xool ma ne la weñ waa nga bañee ca mànjaxaan nga sànni nan xeer xupp nañu ne ñu dañ koy tëj ràpp, waaye loo ci manti déggit sénégalais yi boo leen laajee moo ku ngeen bëgg dan naan lan des médias. Yéen kaay bi naan man classement bi génn na ci wàllu audience yi gën ci télévision ak rajo. Sen TV ak Zik FM nekk ci première place ba. Yéen kaay bi naan man làbbali fas taxuta fasa raw fasa nga ca kanam. Des médias pee la tàmm te masu caa jóg. Njoogu Siise naan man ci bile sondage ñi ngi xam le dee askan wi boo leen jëlee 100 boo jël 80 ya télévision la ñuy seetaan, waaye 100 boo jël 50 ya bés bu Yàlla sàkk ma ni la rajo la ñuy déglu, te la ca ëpp rajo Zik FM lay daal di déglu. Gannaaw Zik FM gaa yaa ngay déglu rajo RFM. Ci wàllu télévision moom Sen TV dafa ne coowu ca kaw. Gannaaw Sen TV ñu ne TFM la gaa yi di seetaan. Gannaaw TFM sunu yëf moom la askan wi di seetaan. Moom Zik FM ak Sen TV daal di xattar bi ba biir weex daal di teg ci suuf. Njoogu Siise naan man moo ne day programme télévision yeeg rajo yi léegi mu soppeeku. Ñi ngi jub présidentielle 2024, deesul waxtaanee lenn lu dul politique ci rajo yeeg télé yi. Critique yéene kaay naan man booba Bougane Gueye Dany ma ca nekk ci politique ba ma nga naan bés bu ñu ko falee ci réew mi ñam leen ma 10 million naa ko génnee jox ko ñi nga xam ne ñooy liir yi doogu juddu, 1 million ma daal di koy jébbal képp kuy étudiant, ndax Sénégal ay richesse dongu la, ndax réew mi li fi nekk ci richesse day daanaka askan wi bu ñu ko séddoo woon ku ci nekk di nga xam ne Sénégal riche. Wala 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan moom Bougane Gueye Dany ma ngay daal di taxaw nag fas yéene xeexal étudiant yi ci faat gin leen faat fekk ñu ngi dund, ñoom 903 000 étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Le Point Actu naan maan ma nga xëyee wàllu élection yi jëm ci parrainage, waaye tam démocratie bi nga xam ne salfaañe nañ ko ci réewum Sénégal. Direct News naan Bougane Gueye Dany nga naan bés bu ngeen ma falee Sénégal meññeenteef yi fi am di richesse am daañu ko séddoo, waaye tam njàng meeg njàngale mi ñëpp daañu ci tolloo dayoo daal di koy bokk. Ma nga naan politique gouvernement bi baaxul, santul Yàlla, faaw ñu soppi ko. Séddoo coono yi waaye tam séddoo am am yi wareef la. Code minier gi faaw ñu xoolaat ko. 100 boo jël ca la fay daal di bàyyeekoo 5 yi ñu jébbal ko collectivité territoriale ya mu bàyyeekoo. Moom jiital Gëm Sa Bopp naan leen bachelier bu ne daañu xool say note ci noonu ñu sukkandiku ca jébbal la 1 million. Dooree ko 2025 bii 10 million dees na ko dencal liir wu juddu ci réewum Sénégal. Bés bu amee 15 at mu xool nees ko jëfandikoowee. Dooree ko 2 fan ci weeru avril 2024 sénégalais yi day mënees nañoo xool naataange, xool am am akub yokkute ndax mooy am ci réew mi. La Voix du Sud naan man jiital Gëm Sa Bopp benn bëgg-bëgg la am ci réew mi, mooy doon seen jaam yéen sénégalais yi ngeen xupp muy dagg te du ci am benn xàjj ak seen. Le Mandat naan man en tout cas Mamadou Yatta Saay ma nga naan réewum Sénégal moom 2024 takk leen téere, politicien ci boppam moo dul jiitee ci réew mi. Xam nga gars yi nga xam ne dañoo ami entreprise juddoo ci réew mi, tekkee ci réew mi, jël ay employé def ci réew mi, nit ñi ne jàkk ne amal nañ njëriñ réew mi, ñooñu tey ñoo ngembu daal di fas yéene yootu réew mi, te borom entreprise yi yootu réew mi naa leen xamal ne nañu bàyyi xel ci ñoom. Yatta Saay ne ñii ci boppam ñooy gàddu réew mi 2024 ci lu leer. Réew mi ko dañee naan man en tout cas ña ngay sécuriser processus électoral bi te F24 moo fa jaar fas yéene karkaraato ña nga xam ne ñooy nguuru Sénégal. 24 heures yéene kaay naan man ci wàllu doublon bi ci parrainage bi moom la F24 bëgg wan opposition bi nees def ba duñu tàbbi ci boobu leen dëgg sërëx yooyu le parrainage. Le Témoin yéene kaay naan man Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca lu toll ci 447 000 toftal 579 ci ay parrain daal dina koy jébbal Amadou Ba ñu ñaabar ñaabar jëm ak moom élection présidentielle yi. Le Témoin yéene kaay naan man Amadou Badjo bi fi mu ne jàmm day ak fit wu daal da koy dégg ci réew mi rek dundewu ko. Diggante kanam ak opposition bi ma ngi cay dund jaxannama. Fu mu déggee teel fii gestu bay boole beneen dal ko ca wet ga fa mu yaakaaroon wallu moom Amadou Ba fala sox yi gën a bàyyeekoo gën a miti ci moom. Yéene kaay bi naan maan biir kangam moom Amadou Ba ña ànd ak moom fi mu ne ñoo koy jori xeer ba maar day taali. Amadou Ba président Macky Sall daal di taxaw ci kanamam, moom may candidat ba daal di suulu fa yàllaaxu. Président Macky Sall mooy def mooy dindi mooy buur di bumi, Amadou topp ci ginnaaw te nëbbu googee mën na koo xañ lu ne. Moom candidat bu nguur bi ñu ne déetawaay opposition bi mayu ko jàmm benn yoon, fu mu teg tànkam ñu ne ko teggil fii baaxul la gën ñu na. Tribune yéen kaay naan man en tout cas élection présidentielle yi seen kàddu genn la mooy premier tour. Moom nguur gi day xàttar bi bu biir weex mu daal di teg ci suuf. Waxtu woowu nga xam ne ñoom nguur gi nee ñu la ñu réalisé ci réew mi mësta am, nee ñu li ñu am ci parrainage mësta am. Yéen kaay bi nag sampu laaj lu jën di ragal géej lan moo tiital kangu nguur gi ba fi mu ne ñuy jute ne mën nañoo gagné présidentielle bi. L'info yéen kaay naan man en tout cas moom ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ni ki démb ci assemblée nationale ban koy nattal ak gafaam ma ngay ñaax ndaw yi. Pape Malick naan leen toog leen seenum réew, tekkee seenum réew mooy dëgg. Walf naan kon coow li kay moom moo di Amadou Ba. Dalloo nañu ñoom nguur gi ay infrastructure yu yees, def nañu ay tournée, ña ngay dig askan wi. Loolu lépp nag ngir jàllax askan wi. Amadou, askan wi lànk. Luy problème bi? Le Point Actu naan man problème bi kay mooy politique ni mu yëngoo ci réewum Sénégal di bëx-bëxi. Moom Karim Meïssa Wade ñu ngi waxuk ñibbiseem, te Karim day yéen koy xaar ci réew mi. Versé na caution, waaye 138 milliards yoreel na ko askan wi. Moom Karim Meïssa Wade umpale terrain politique bi ci réew mi ndax gëj na fi. Beneen bi mooy kàllaamay kocc goo xam ne ñi ngi laam-laamee ndax dégg na koom dégg ko. Moo ne day bàyyi ba Abdoulaye Wade wolof yu set daanaka ay cax moo ko mayoon nguur gi. Maître Moussa Diop naan kon beneen jafe-jafe Karim Meïssa Wade mooy double nationalité baa ngi koy xaar. Tribune yéene kaay naan kon boobu Anta Babacar Ngom ma nga dem ca Pikine di fa roccee waa Pastef di yóbbu ci mouvement am di ARC. L'Observateur naan man en tout cas bi ñuy di gàmm moom ñeneen ñaa ngay raas déem. Scandale yoo xam ne am na ci milliards yi ñuy dugal ci yenn ci bâtiment furaas daal di xidéem yeggul wala bu yeggeet liir màgg na fi ba dugg l'école. Diggante lycée bu Sandiara, université Iba Der Thiam bu Thiès, assainissement bu Médina, canal ouest bu Rufisque, route des Niayes, chantier yoo xam ne daanaka joxewuñ ci benn wala it laataanu koy joxee yàgg na. Yenn ci entrepreneur yéen kaay bi naan man ñu am baraka wala it ay autorités yu am sañ-sañ nekk seen ginnaaw di leen dooleel. Tribune yéen kaay naan man en tout cas fondation Thierno Wole Ndiaye bu Abdoulaye Wole Ndiaye, ndiki noonu it Abdou Ndiaye bu Dàkk Média daal dinañuy teggi maruk askan wi nga xam ne ñoo nekk ci wali jantang diggante ay forage yoo xam ne daal dinañ koy taxawal ca Bonjiwaali, waaye tam ay château d'eau ca Orkodiéré. Yéen kaay bi naan man terewul am na yeneen yoo xam ne dees na ko dalloo, te lépp ci teggil askan wi ak coono moom moo ko waral. Bara Gaye, maire bu Yeumbeul Sud, ci Vox Populi mel ni ku naan maan teggil askan wi coono day bokk na ci bàyyee leen ñu ñu bëgg, te loolu mooy teggi loxo Ousmane Sonko, teggi loxo Bilal Diatta, waaye teggi loxo Jamil, maire bu Parcelles mi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ci kaso. Libération yéene kaay naan man coowal waa Pastef dafa jegewul sax ak jeex. Oustaz Assane Seck ñaari yoon ñuy jébbal ab bàyyib nëgëndiku tàbbal nañ ko géej. Chambre d'accusation bi tey mu fas yéene sëgg ci dossier Hannibal Djim gannaaw ay retour de parquet yoo xam ne dakkul ci réew mi. Moom Sat Sadia yéene kaay bi naan man tàbbal nañ ko kaso ni ki démb. Booba dee ñi yeeyoo kaso daanaka ñi ngi ci mbedd bi di taxawaalu. Tribune yéene kaay naan man démb ñaari agresseur ñoo daal di taxaw ci moto xaar waa ji mu génn ci banque beeg 4 millions, ñu daal di koy songu, daal dina ñuy dóor benn bal benn policier, daal di dóorit beneen bal keneen koo xam ne ab civil la. L'Observateur naan kon ci biir grande mosquée bu Ndakaaru foofee la ñu tiiree policier bi, kenn ci agresseur bi jàpp nañ ko, ka ca des daal di daw. Libération yéene kaay naan maan moo ne de ki nga xam ni moom moo tiiree policier bi ci bàyyib nëgandiku la nekk nii di liberté provisoire. Ca wet ga benn jëkkër ak jabar goo xam ne jëkkër jaa nga am 70 at, soxna sa am 68 at. Ñoom lan jàpp nag ña nga ca OCRTIS, ay garab yu bon la leen fekk ñu koy trafiqué. Loolu lépp mënoon gaañ askan wi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñaari sachet dañ leen topp ba seen buntu kër, wër leen.
Lii raam ci ñag
ay boroomi moto xeex ak ñoom ba yóbbu benn sachet bi.
Yeboo ñu teel cee jóg de.
Billaay wallaay, femme bi moom ma oo mi ngi may suivre. Après dañ ko jéem a jël tës.
Voilà, ñu koy jël
La même chose la dund. Lii dinañ ci ñëw sànq nii laaj moom la ñuy tëjee ndax dëkk bi mu toll nii wóoratul de. Mi ngi nii. De quoi le camp au pouvoir a-t-il peur? Fort de ses réalisations et d'un nombre jamais égalé donc de parrainage. Waaye ñoom bu fekkee fëgg nañ seen dënn, ah. Ne li ñu am ci parrainage ëpp na 3 millions. Ñoom bu fekkee fëgg nañ seen dënn ne ñun li ñu réalisé ci réew mi, tabax nañu, defar nañu. Kon lu ñuy tiit? Yéenekaay bi mooy wax ba tey de. Yéenekaay bi moom mooy wax problème lié au chômage, immigration irrégulière. Ministre de la jeunesse en tout cas démb may ñu ko dara. Pape Malick Ndour. Député yi jàkkaarloo nañu wax moom. Wax ma la médecin après la mort de, waaye Pape Malick Ndour démb jàkkaarloo naax ñi nga xam ne ñooy député yi. L'info yéenekaay moo ko joxe. Buñ ko waxee waxal lu muy wax. Xanaa du waaw.
Dama doon defar.
Pape Malick Ndour biñ ko laajee dana je suis d'accord, d'accord naa, réew mi dafa metti mooy wax de. Ñu nekk ak lan mu ne je suis d'accord, il nous faut encore mobiliser davantage de ressources au profit du secteur de la jeunesse. Mooy wax ba tey de. Bi nekk waxal moom mooy fu mu nekk mooy nangu moom.
Ma ngay nangu di wax.
Ñu nekk Pape Malick Ndour ak lan mu ne je suis d'accord, il nous faut encore et encore s'occuper des jeunes. Moom la ñu ko dénk te moom moo koy wax ba tey.
Ay Pape.
Pape Malick Ndour ne ko lan mu ne je suis d'accord, il nous faut encore davantage donc de mécanismes capables de régler nos problèmes. Waaye lii yëpp boo ko nangoo kon loo fi def?
Ay Ndour Waly Mbergane yooyu tam.
Pape Malick Ndour, sa mission bi ñu ne la lii yaa ko war a def, nga ne d'accord naa, lii ñoo ko war a def, ñoo ko war a def, ñoo ko war a def.
Ci programme.
Yow foofu da nga waroon taxaw ne def naa lii, def naa lii, def naa lii, def naa lii.
Waaw ça.
Pape Malick Ndour ñu laaj ko mu ne waaye loolee yëpp nag warul mën a tax ñuy cautionné jëlum gaal gi dem biti réew. Déedéet, foofu ma wax nga dëgg. Pape Malick Ndour, Ndoura xaw ma nan la.
Ndour Waly Mbergane.
Est-ce que boobu la bokk? Moom Pape Malick Ndour nee na ak jafe-jafe yooyu yëpp ñuy dund.
Waaw.
Wax fa dëgg warul mën a tax nag xale yi ñuy nangu ñuy jël gaal yi, kenn du ko cautionné. Wax nga dëgg. Ak dëkk bi lu mu metti metti metti, xale yi dañ fi war a des.
Parce que dañu war a liggéey ngir ëllëgu réew mi. Pape Malick Ndour mooy wax démb. En tout cas gars yi may ñu ko dara, xale yi dañ fay war a des.
Xale yi de ña nga ca yoonu Nicaragua di ko fa gën a bëri.
Nee na xale yi dañ fay war a des.
Prodac bu ko doxaloon, xale yi duñ jóge fii di dem di jëli géej gi. Ba mu nekkee ministre de ba pare, moom ministère bu mu
Njiital gëm sa
Attention
hérité, moo la mu am sax ñeneen ñi amuñu ko woon. Ñeneen ñi ministère de la jeunesse rek nga amoon.
Moom yokkal ko
Moom emploi dañ ko ci yokkal.
am xëy.
Na def bilan am ne la lii ak lii la liggéey nga xool.
Moom d'accord rek la fa nekk ci assemblée ba. Je suis d'accord, loo leen wax je suis d'accord.
Ak songu Ousmane pour dem ci télé yi pour di songu Ousmane Sonko, parce que bilan am lépp ak programme am lépp, ça tourne autour de la personne de Ousmane Sonko.
nangu rek.
Une faute avouée est à moitié pardonnée.
Waaw, d'accord na moom, d'accord na li ñu wax ni yëpp, nee na d'accord na, wax fa dëgg neex Yàlla, waaye nag nee na du raison.
Peut-être qu'il a misé sur ça. Lii de la misé, Mamadou.
Bougane Gueye Dany naka waxoo fi dara ci Direct News.
Tous. Nee na ko.
Dara.
Tous.
Ku manul bawoo lu yàqu yow la.
Lu yàqu yow. Waaw.
Bougane ne jox leen ma seet, ñam leen ko xees ki seet. Moom programme am la proposé moom Bougane Gueye Dany Direct News dikk na ci de. Baa firi ngeen seen nopp ma wax leen.
Waaw.
Waxal.
Bougane nee na politique publique gouvernement bi c'est à dénoncer. Te nag bu ma ci dikkee ñu xam ne dikk naa ci de. Dinaa ci jël ay mesures yu nga xam ne ni saafara day daal di am. Bougane mooy wax de, nee na buy téye nguur gi di ci andi ak solution. Mesures yooyee bokk na ca mu redistribuer équitablement richesse yi nga xam ne moom moo jóge suñuy suuf, suñuy ressources naturelles.
Waaw.
Suñu or bi nga xam ne mi ngi dem te ñun mënuñu see gis suñu bopp. Boo demee sa Kédougou daanaka muy diwaan bii gën a torox te xoolal or baa nga fa.
Bilaay waxati ko.
Wallaay
Waxati ko.
Suñu pétrole beex suñu gaz bi ñu tàmbalee coow coow bu bari te tàmbalee bu ñu ko exploité. Bougane nee na loolee yëpp dinañ fexe ba Sénégal bu si nekk gis ci sa bopp. Parce que bi ñu wax ne Sénégal am na or, am na pétrole, man dama jàppoon ne ko ñun ñëpp dem nañu retraite ndax koppar bi dañ koy virer rek ci compte yi. Sénégal daa foog da ngay tëdd rek ñu lay virer sa compte. Bougane nee na dinaa fexe ci Direct News ma wax ci programme am de. Ba loolu nee na koppar boobee jóge ci yooyu noonu ku nekk jot ci sa wàll wala Sénégal bu si nekk gis ci sa bopp. Bougane yemu sax, dina réviser le code minier yi ak obligation bu nga xam ne dana ko def ci entreprise extractive yi nekk ci gox yooyee ngir fa ñu dëkk ñooñu gis seen bopp, ñuy reverser 5% de leur revenu aux collectivités territoriales.
Suivi.
5% ci li ñuy gagné dellu ci collectivité territoriale, su ko defee ñooñu mën a defar gox yi. Ñooñu mën a defar gox yi. Mooy wax ba tey de njiital gëm sa bopp dafa dige te digga bor la, ñàkk koo def wor la. Te moo ko diggee moom Bougane Gueye Dany. Le leader de Gëm sa bopp a également promis d'allouer une somme 2 millions de francs à chaque nouveau bachelier en fonction de critères d'excellence. Bachelier bu ne 1 million mu ngi lay xaar, mais nag ça dépend.
Waaw, maanaam fekk nga jàng nga jàngkat.
Ça dépend. Waaw, xam nga bourse sax bu ñu koy joxe dañ koy jox bourse sax dañ koy jox les meilleurs.
Sa xel mi am dara. Bañ a nekk ñu laal. Oui.
Et puis ñeneen ñi aide la ñuy am boo demee université. Ñun ñu laar ñun aide la ñuy am. Mais level bu baax bi waaw ñun ndimbal la ñuy am.
Da leen dimbal. Dimbal.
Bourse.
Mais level bi bourse la ñuy am.
Bourse la ñu am. Très bien.
Bougane nee na bu xola 1 million mi ngi xaar les meilleurs. Mooy wax ba tey de. Le leader de Gëm sa bopp yemu sax. De plus, à partir de 2025, une somme de 10 millions de francs sera reversée à chaque nouveau-né sénégalais qui pourra donc s'en jouir à l'âge de 18 ans.
Système américain ngay am foofu.
Xanaa Bougane dafa jàpp ne ñi dee ci ndox mi dafa bari, mu ne xaar ñu na gaa yi tàmbali waat dindi planification familiale
Di juraat. Dañuy jur, dañuy gën a jur de bu soobee Yàlla.
yi. Ñàkk suma gaa ñi doon kii yëpp dinañ waaj 2025.
Kay moom.
Bougane bi faloo moom xam naa moom parce que boo amee ñaari doom bu ñu amee 18 ans 40 millions deen ñett 60 millions la.
Mais je pense que c'est basé un peu sur le système des allocations familiales. Le Canada l'adopte, la France aussi, et c'est pas de l'argent qu'on te donne comme ça, hein.
En tout cas mi ngi nii de, proposition am la.
Ko nit ñi téye noonu tamit. Oui. Waaw, wax na dëgg.
Bougane moo def proposition. Am na feneen fu ma ko proposé waat, dinañ ci dikkaat. Bés bi la jour daal di dikkaat troisième mandat daan na koy évacuer, coow loolu jeex na. Ay manifestation daanaka amatu fi. F24 fi mu nekk nii dañoo soppi doxalin.
Mais ñoom dégg naa dañu
Logiciel boo xam ne day bañ doublage.
Am nañ logiciel waaw bu bees. Waaw.
Doublon yi.
Doublon yi.
externe yi moo gën a interne garaawul, mais externe yi moo doon problème bi.
Pour doublon yi.
Problème.
Nee nañ am ut nañ seen logiciel bopp.
Pourvu que ça soit performant.
F24 a ngi suqaliwaat nag. Mu ña ngay suqaliwaat.
Waaye ñoom seen logiciel pertinence bi ku koy vérifier.
Waa ñu
Ñoom ñu def ñu tame déjà ñoom lu ñu yor balaa
Ñu saytu.
ñoom, ah oui, ils vont faire leur.
ñuy dem fële. C'est ça le principe, voilà le tri.
Mi ngi nii Mamadou Mbodj et compagnie mettent à la disposition de leur candidat un logiciel anti-doublon externe. F24 affaire yi ay science la.
Njëkk a trier doog a dem fële. Amee moo gën a wóor, ah.
Affaire yi ay science la.
Moo gën a wóor kat.
C'est tant mieux.
Parce que tam li ñuy dégg yëpp ci ay
2 minutes pour l'essentiel.
Ay parrainage dafa bëri di.
Non, loolu journaliste yi la ñuy bind fii ay diw nee na am na.
Nuroo waale Mamadou Fofana.
Karim Fofana.
Abdou Karim Fofana mu ngi sàkku ci waa CONAREL ñu gën a andi ay leeral de te gën a doxal liggéey bi nga xam ne moom lañ leen dénk 3000 plaintes ci diggante locataire bi ak bailleur bi.
Waaye Conarel nan lay doxalee lii? Lii mënul nekk.
Ah,
Conarel mission impossible nañ nekk nii.
ñoom ñoo ne man nañ kay ñu jox leen.
Mais yow, mais tu as, mais le je sais pas, c'est le directeur exécutif wala Momar, dégg nga ko lu mu wax?
Mamar Ndaw.
Nee na ñoom amuñu personnel, amuñu ay bureau, amuñu guñu dara. Nan nañu mën a régler trois contentieux wu 30 000, 3000 plaintes?
Bougane Gueye Dany moom li ko metti ci 2 minutes pour l'essentiel moo di étudiants yi, lu toll ci 93 000 étudiants yi nga xam ne ni soo moytuwul kon seenam jàng dana naxasaay ndax coow la am sa université Cheikh Anta Diop.
Lu ñu war a lijjantee lool.
Assemblée nationale, l'opposition décrit donc la politique de jeunesse. Démb kii di Pape Malick Ndour mayuñu ko dara.
Ñëw.
Mayuñu ko dara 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 dara.
Ban budget la fay defal?
Gaañ dañu koo waas de.
Aywa, Odia lu ma wax.
Le mandat, Barthélémy Dias règle ses comptes avec Sonko. Je lui avais dit qu'il ne serait pas candidat.
Ah bon, ok, kon baax na.
Loolu la ko may. Ñu ngay waxtaan seen biir. Ñoom ñu ngay waxtaan seen biir.
Aywa, il est 8 heures, Mame Mbaye.
8 heures daa jot. Moonte neexoon na de.
Sënkëm.
Man dafa am quotidien yu may wër.
Mame Mbaye.
Ah,
Ay dem ba ca Australie nee na doxalal.
ma doxal.
Yaa fi ne.
Maa fi ne. Ay da nuyul ma ko bu baax.
Aywa.
May ma bi rek Karim Meïssa Wade.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Le point actu dikk na ci. Gannaaw ba mu dikkee ci les vérités crues de Bougane Gueye Dany ci parrainage yi, insécurité, recul démocratique bi fii ci réewum Sénégal. Le point actu mi ngi fàttali Karim Meïssa Wade nekk wax fa dëgg neex yàlla li la raw ci réew mi dafa bari de.
Très bien.
Benn dugal nga sa caution, waaye nag benn obstacle mi ngi taxaw mu di amende 138 milliards yi nga xam ne ni daanaka mi ngi caw ndodd Karim. Waaye Karim Meïssa Wade gëj na ci réewum Sénégal, xamul ne ay autopont am na fi, BRT, TER bi ak ñoom seen bu ñëwee mbaa du réer. Est-ce que dina xamati yoon bi? Karim Meïssa Wade ndax da nga xam yoon wi?
Dina ko xam kay. Mu am fi ay bàjjen, am ay tante, ay mag.
Am na fi ay bàjjen. Waaw, wax nga dëgg de, war a waa desaare ngi fi de, ñoom de wax fa dëgg ne. Waaye defante bi ci Amadou Ba mi nga xam ne opposition bi ñu ngi koy dóori marto, ñoom seen biir ñu ngi koy dóori marto.
Aywa.
Ñu mère Khady Dieye mi ngi fi.
Le témoin ñoo
Ñoom Mame Dia.
Aywa, aywa, Mame Mbaye, s'il vous plaît.
waa jéem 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 jéem. L'observateur nee na scandale la de, ay liggéey yu nga xam ne ni ay milliards lañ ci dugal te ba léegi mënul pare. Lycée bu Sandiara, université Iba Der Thiam bu Thiès, assainissement bu Médina, canal ba bu Rufisque Ouest, non, canal bu Tëngéej ma nga fa ñuy tëj mu tëw a tëju, route des Niayes, ay chantier yu nga xam ne ay milliards lañ ci dugal te ba fii fourage daal di xëddeen. La xew sa Médina démb metti na de.
Torop.
Mi ngi nii.
Di nga ko tës.
Dañ koy tës.
Waaw.
Nga bàyyi ko pour tës.
Waaw. Aywa.
Waa ji de banque la génne, ñu topp ko. Ñuy dóorante ay pistolet comme film Kaboy.
Aywa.
Wóor na yàlla.
8 heures passées de 2 minutes. Lu gën a fës ci boppu xibaar yi.
Non, dafa am ñu am fit. Dafa am ñu am fit.
Aywa.
Ay ca la ca gën a fës.